Indi la Promoren, génne li nga xam ne tey jii mooy axe yi ci gën a ëpp solo, nga xam ne 46,6 millions de mètres cubes eau douce la ñuy jox Sénégalais yi. Mu war a saabal ci ay terre lu toll ci 12 000 hectares, war a créer lu toll ci 30 000 emplois. Xam nga fu ñu ko teg? Ci jubbanti.
Mu ngi fi woon.
Yamuñu fi woon. Ñu lancé grand travaux des eaux yi nga xam ne tey jii moom mooy autoroute de l'eau. Am benn triangle bu mu war a sillonné, ndox mi di wal war a naan ñëpp Sénégalais yi am ci. Mais loolu mooy dëgg. Yemuñu ci loolu. Ñu ñëw fekk fi une administration politique et politisée. Surfacturation yi ne tulleeg male. Mais ay xale yu ndaw tenir loolu. Di ci liggéey liggéey bu am solo. Nga dem fu mel ni Petrosen. Petrosen, kilifa nga fa nekk négocier contrat ak BP, valeur boo xam ne duggaat na lu toll presque 100 millions d'euros duggaat na tey ci Sénégal. Waaye yemul ci loolu. Renégocier contrat gazier boo xam ne presque 8 milliards duggaat na ci Sénégal. Ci jubbanti rek. Yemuñu ci loolu. Demal AIBD, carburant bi nga xam ne moo fa nekkoon. Biñ redressé lépp, économiser nañ 275 millions. Yemuñu ci loolu. Coût téléphonique yi daan xam ne weer wu jot 18 millions la. Fi may wax ak yow, jubbanti nañ ko ba mu nekk 8 millions. Location de voiture ñu jëlee ko de presque 400 millions mu nekk ci 40 millions. Frais de voyage yi nga xam ne 400 millions yegg na ci 40 millions. Location de voiture 340 millions ngeen ni ko ba 40 millions. Demal port autonome de Dakar bii jege.
Coow la de.
Gars yi ne
Fu yëf ya dem. Ñëpp naan non, port bi daanu na, port bi daanu na. Mais li Waly Diouf bi daa wax leer na. Trafic gu marchandise yi de 2023 jóge na de 22 millions ñëw ba 24 millions avec benn hausse boo xam ne de 8%. Navire yi doon jàll di leen bëgg a ñëw jóge na de 2910 dem ba 3084. Conteneurs yi nga xam ne mooy ñi yi fa doon ñëw am un beneen surplus de 4%. Demal SOMISEN avec le DG Ngagne Demba Touré. Te li ma lay wax, xam nga lu tax mu neex? Ay xale koy def. Ay paa defuñu ko de. Ay xale yu ndaw a koy def. Jean Michel a presque à moins de 30 ans, Ngagne Demba à 35 ans. Yeggu sax 35 ans. Mais dugg SOMISEN, ñu jël dénk ko SOMISEN. État du Sénégal am ay part ci ay entreprise Sabodala fu ne. Te mosu faa am ku siège ci conseil d'administration bi. Mu ñëw lijjanti loolu dugg fa ci xale. Yemul ci loolu. Lancé ay audit financier yoo xam ni sociétés yi fa nekk yépp fi mu ne nii ñu ngay redressé wu. Def benn stratégie de valorisation et de participation de l'État. Ba pare structurer projet yi nga xam ne mooy les projets miniers. Di un projet de comptoir national d'or, un projet de valorisation des phosphates d'aluminium, un projet de recherche de lithium, cuivre et de manganèse de Noumoufaxa, Kédougou. Ki def lii xale la. Président Assemblée nationale à 41 ans. Président de la République à 44 ans. Ñu dig leen lan horizon 2050. Ngeen jàpp ne du baax. Day baax parce que ay xale ñoo ko incarné. Xale yooyu ko incarné nag du ñu ay n'importe xale. Xam nga ne day wax ne diw jëf na jëf ji. Jëf ji la ñuy tudd, duñu tudd ki ko jëf. Tudd ki jëf jëf ji day jox valeur jëf ji. Li ma fi wax, ñi ko def ay jëf la, mais ñi ko wax, ñi ko def laay wax nii ay xale lañ.
Yooyu ñu koy wax de, gars yi ne ñu ne yaay Lamine Yamal ñu ne nga lim.
Bassirou Kébé, 34 ans, 34 ans. Téye SNHLM def ko ni mu ko def. Ay xale yu ndaw tey ji ñoo téye état. Ñeew ñu fi tuddoon homme d'état de.
Lu mel lu tax mu mel ni jëf ji dafa yéegut ba ñu jotee ca, ba ñi leen koy duut sax dañ naan waaw ba tey wax rek, mais gisuñu en réalité luy màndargal li ngeen fi woote woo. Jub
Xam nga lu tax? Da ngay joxoñ ëllëg ñu xool lampe bi, ñu xool baaraam bi. Ñoom ñu ngi ci baaraam bi ba tey, ñoom ñu ngi ci ñun. Nekkuñ ci li ñuy jëf de, ci ñun la ñu nekk. Xam nga mooy lan? Mooy aujourd'hui bu ñuy wax jub jubal jubanti gisuñu ko. Sénégalais teg nañ ci seen bët. Ñaata alalu Sénégal moo demoon? Ñaata ay këri Sénégal? Dégg ngeen tey suba ñun la SOGEPA Immeuble Faye Sall bi, 52 familles de ministres et de DG yu ko doon utiliser, Sénégal moom ko. Au même moment, y a des entreprises étatiques yoo xam ne dañuy louer, mais ñu dëkkee ko. Suuf saa ngay delluwaat ci Sénégalais yi, foncier bi delluwaat na ci Sénégalais yi, mbuurkat delluwaat na ci Sénégalais yi, projet yaa ngi dox. Loolu mooy jub, jubal, jubbanti. Réew li koy doxal, mën ngaa am lu ne, mais bu ko dëgg lalul doo dem. Le Sénégal est béni, je vous le dis. Te gis nga fii ak at mi di jeex wala 2 ans, gars yi dinañ gis ne le Sénégal est béni. Waxtu wii nag, diggante sol yére la ak sumi yére, yaramu neen da ciy xaj.
Da ciy xaj.
Te colandeer mën na caa jaar. Xam nga li colandeer bi? Xam nga li colandeer bi?
Mooy lan?
Mooy ñii.
Ñaan.
Li ñu bëgg mooy bëgguñu Sénégal am ndam. Dañ koo wax jëf ko. Dañ ko wax ba pare jëf ko. Dañ ko wax ba pare ne yéen Sénégal warul am ndam. Jàpp nañ ne bu le président Bassirou Diomaye Faye échoué, ñoom dañuy am ndam. Fekk te xamuñu ne Sénégalais yi tourné wuñu page bi, livre bi leen changé.
D'accord.
Loolu moo tax ma lay wax ni Yàlla suñu borom xam na ni. Lii man maa la koy wax fii. On a un gouvernement jeune, des jeunes pieux, des jeunes responsables, des jeunes engagés et patriotes yu dul sàcc alalu askan bi, yu dul nax askan bi. Li ma la fi wax lépp ni laa la wax, ay xale yu ndaw a koy def, 34 ans, 28 ans, 35 ans. Président de la République 44 ans la am. Maanaam boo plusoon suñuy at ñun ñëpp, moyenne d'âge bi du yegg 30 ans. Donc l'espoir est permis parce que ndaw mooy doxal réew, ndaw mooy suqali réew.
D'accord. Salma, sama ko
Mais sa plainte bi tam
Moo tax wax nañ leen ni, moo tax wax nañ leen, dinaa ci ñëw léegi nii. Moo tax wax nañ leen ni 2050 sax sori na ci ñun.
Tuuti rek. Yaa ngi yokk.
Balaa ñu caa yegg, non, dama ne la balaa ñu caa yegg, Sénégalais dinañ tegal seen bët li nga xam ne tey jii mooy li ñu war.
Incha Allah, mais nga leeral tuuti ci plainte, parce que ñu bari dañu ko dégg te xamuñu lan moo xew.
Non. Non, li mu demee, man dañ ma fal coordonnateur des BAOS, ma diriger un projet. Un projet boo xam ne tey jii wàllum Espagne la, waaye dafa lal ci jub, ci jubal, ci jubbanti. Yàgg naa am nag, 2006 ba tey mi ngi am. Waaye na mu daan demee, ku ne xam na ko.
Ay quota la woon.
Ñun ñu ñëw ne teg ko ci jub, jubal, jubbanti. Am ñu fi newoon daan doxee neneen, am ñeneen ñu ñëw jàpp ne ñu leen remplacer, noonu la ñuy doxee. Ñu ñuy proposer xaalis, ñu dóor leen plainte te di ko doxal. Am na ci ñeneen ñoo xam ne dañ doon usurpé wu à travers sur les réseaux sociaux di wax ne yëf yi dañ koy jaay 2 millions, 2 millions. Kenn jaayi ko, kenn saraxewu ko, dañ koy maye Sénégalais yi, ñoom ñoo ko moom. Ñoom it seen plainte dem na, ma nga cybercrime.
Plainte yi bari na di.
Non, pour vous dire que dañoo toll ci waxtu woo xam ne soxna si lu ñu sumb duñu bàyyi mu yàqu, parce que Sénégal moo toll foofu, tollatuñu foo xam ne maanaam dañuy bàyyi noonu rek mu sedd, parce que dañoo dig Sénégalais yi, Sénégalais yi gëm ñu nag. Gëm boobu nag da nga koy mérité. Ñun amuñu droit fauché wu benn yoon ngir xelu Sénégalais yi def jeexi jaaxa. Moo tax ci dëgg rek, ci jub.
Ñu ko teg.
Même bu dee benn mandat la ñuy def. Mandat boobu ci jub lay tegu.
Ci jub.
Ci jubal ak ci jubbanti.
Maître, ñoom dañoo taxaw ngir xeex ger. Wax na léegi, joxe exemple ci plainte bi nga xam ne dugal na ko. Pour yow dina bokk.